Wala booy mer nañ, ah, ñuy doog a gis benn xëy na benn machine judiciaire di emballé wu, wala boog si yoo xam ni Pape Abdoulaye Touré waroon nañ lijjanti dossier am bu yàgg ba heure bii nii gaan tous les responsables ñu ngi si kaso yi. Xam nga lu ma la wax? Ba ñuy sax wax naan ay non, procès baa ngi ñëw. Heure bii nii may wax ak yow, waroon na fekk ñu enquête yooyu bu yàgg. Ba enquête ma ni la ay dossiers yu dul jeex yoo xam ni heure bii waroon nañ maanaam enquête ba boucler enquête yi. Wala boog. Mais te Yàlla rek a tax bàyyi naa leen jub jubal jubanti, base bi justice la. Mu leen di neex di leen naqadi. Ku leen bëgg nax moo leen di wax dëgg. Ku leen souhaiter succès ak réussite moo leen di wax dëgg. Base jub jubal jubanti si premier mandat bi justice la. Te justice bi si 2 ans yi nii wala presque 2 ans yi ni mu tardé nii maara day taal, yàq na lu bëri. Wala
D'accord Khalifa. Alors Khalifa, dama bëgg ñu ñëw ci beneen cas parce que dossier yi dafa bari. Donc même bu dul cas wu ab Pape Abdoulaye Touré, maanaam dossier wu comment dirais sax événement yi fi amoon boobu. Ubbi nañ ko, c'est officiel. Maanaam ubbi nañ ko quoi. Enquête yeeg yëpp dina ba 2024.
2021 2023.
Voilà.
Juin 2023.
D'accord, donc képp kuy sénégalais na jàpp ne dossier boobu tijji na, te comme ni ko Sénégal set yàgg defee, dinañ leen toppal procès yëpp incha Allah, ngeen suivre ko en direct. Alors Khalifa, dama bëgg ñu ñëw ci beneen cas parce que actuellement nii les créateurs de contenu wala influenceurs u Pastef yi tey dañu amaloon benn sortie, maanaam conférence de presse, parce que jàpp nañ ne peut-être ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo, muy Làmmiñu Daaru, Boy Dakar ak yeneen arrestation yu fi jiitu, ñoom nee nañ jàpp nañ ne yëf yi waru woon mën a demee noonu et que leaders yi ñenn ci ñoom war nañ leen gën a mën a taxaw, gën leen mën a jàppale ci situation bu ñuy dund. Parce que tey ñoom ñu ngi leen di toppee discours contraire aux bonnes mœurs, te niñ koy toppee Làmmiñu Daaru di ko toppee Boy Dakar, moom la ñuy toppee Gaynde Mag peut-être la ak Sëñ Bada, peut-être le cas de Pape Mahawa Diouf boobu ci beneen cas la bu bokkul, parce que moom dafa am lu mu waxoon ASER porté plainte, ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Te fi may waxee ak ñow nii, ñoom ñëpp ñu ngi parquet en attendant ñuy xam lan la procureur di décider ci ñoom.
Waaw, tey si tey man créateur de contenu yi ngay wax nii, man gis naa ay sama bopp, mun naa ne créateur de contenu la. Nu ma nekkee artiste rappeur, nekkee ko activiste porteur de voix, mun naa ne créateur de contenu la. Te ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di leen cher, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ay ñoom Africa, Omar Africa, ay Muniru, bugguma sax nekk di lim daal, Muniru la patriote, xam nga. Su ma limee rek damay juum, xam nga. Waaw, mais ñoom ñëpp sama ay frère nañ, ñii sama ay sœur nañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, te aw ma si problème ak kenn. Ay booba Bamba Niass tamit maa ngi koy nuyu, yaa ngi dégg. Bugguma sax nekk di lim daal. Tey si tey booy lépp lu ñuy wax dëgg la, am yoo xamante ni te Yàlla rek a tax, ànd si nawlonte la ak si maanaam yëg doomu aadama ak si ngor, si reconnaissance ak si kóllëre. Fan yii nag am na benn wax bu may wax boo xamante nii am na ñoo xam ni maam ñu ngi may saaga, te seetlu naa ñu si bëri si ñi may saaga. Su ma waxee wax boobu noonu, mooy ñi nga xamante ni ñoo yéene woon Ousmane Sonko dee, ñoo ko yéene woon kaso ba bu mu duggee si kaso bi ñu kontaan di jubilé. Tey heure bii nii xanaa xëy na jël nañ leen ñuy liggéey, yaa ngi dégg? Ah, su ma waxee samay dëgg wala sama opinion ñu may saaga, xam lu ma la mu naqadi ma loolu. Te baat boobu noonu te laa koy gën a mën a wax, te naa continuer di ko wax, mooy xamalan ku amul ngor, amul reconnaissance, amul kóllëre, mënoo sax defar kër, banaan da ngay defar koñ, banaan da ngay defar réew, yaa ngi dégg? Waaw, loolu alerte la, alerte boo xam ni tey si tey man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko fuuf. Waaw, parce que mbokk la, deret la, alalu Yàlla la ci man. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa leen gën a bëgg nekk, maa leen gën a bëgg mu nekk président de la République Sénégal. La preuve, loolu laa yàgg xeex. Te bi ko gars yi di xeex teg si bakkan ne du nekk candidat, man si laa si produire def vidéo clip suñ président mooy Ousmane Sonko. Bu déma doon tey ma defaat ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa gën a bëgg mu nekk président 2029, mais bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Lii alerte la boo xamante ni maanaam tey see man Ousmane Sonko le président, big love, big respect, te laa ko gën a bëgg. Mais nax mere naa ko, te man du ma tricher, man ñëfu naa fekk yooyu newu ma si, yaa ngi dégg? Voilà, dama ko mere parce que xamul tax tey say xëy na buur aayul dagg yee aay. Ousmane Sonko dëgg la, ku baax la, ku gore la yëpp, macha Allah. Mais lu ma naqari mooy xama lan ak lu ma ko meree mooy xëy na cercle bi ñëw gaan ñëw nii culbuté ko, boof ko. Est-ce que lu ma lay wax nii? Waaw, ñi nga xam ni gaan ñu bëgg Sonko gis Ñoom lay gis, ñu buggul ñu mu gis, ñu ko gis. Wala boog baay baay te Yàlla rek a tax baay yooyu dafa ma naqadi ba si kanamu Yàlla. Te man xam naa ni ma comme ni ma jàkkaarloo yow, xam naa ni maanaam jaxase nañ ma ak moom. Xëy na toog nañ di ko wax ay wax wala genre business yooyu. Mooy li ma la wax rek, mooy noonu Sénégal yi, mooy ñi ko yéene woon dee, yéene woon ko kaso, ba mu duggee kaso ñuy jubilé. Yaa ngi dégg? Voilà, xëy na ñooñu maanaam ñooñu jaxase quoi, xam nga. Waaw, mais man mii di wax ak yow, Sonko bind naa ko deux fois ba nii may wax ak yow, mënu ma ko gis. Bërki démoo Njaay, sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi gën a kawe sax si di wàccee yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolee mu jullit yu génn àdduna. Bërki démoo Njaay, si levée du corps bi principal, wax naa ko ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba xëy na boobu sax maam amoon naa yu ma naqadi quoi, parce que gis naa ndeysaan paa bi, gis jëmm ji, xam nga. Waaw, ndeysaan, ma ni xoola góor gi rek ndeysaan, xam nga, liggéey na ba génn àdduna te réewam malheureusement boo demoon ba paa bi gaan ay jamono.
Fan nga ko
Ma ñëw la foofu primature.
Primature nga déposé bi nga bindee.
Waaw. Benn jamono bi yow paa bi, yow paa boo demee ba Côte d'Ivoire sax defoon nañ ko en conseiller juridique. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Voilà, état Côte d'Ivoire defoon na sama papa conseiller juridique. Yeneen i réew, ay kilifa, façon kilifa bu nekk muy liggéey ak ñoom si wàllu xam-xam. Xam nga, man yooyu moo ma naqadi yoon, parce que man paa bi gaan, man paa bi, ok, dëgg la, dee mooy dëgg, te ku si nekk Yàlla bu nee da lay jël rek, c'est fini. Xam lu ma la. Mais man gaan, man paa bi ni ma ko gisee woon noonu, man yéene woon naa ko loo xamante nii ñu ne woon sax par exemple monsieur le ministre wala monsieur le tel moo génn àdduna sax, man moo ma doon gënal. Ma xam ni kat kii lu mu sonn di dang-dangi, xam nga lu mu daj yëpp, maanaam am nañ reconnaissance yi moom. Est-ce que comprendre na? Mais loolu yëpp bu weesoo sax, ok, xëy na dëgg la, paa bi musul bëgg ay privilège, xam nga, musul bëgg yooyu noonu yëpp. Te am na si ñu bëri ñoo xam ni jàppale nañ leen sax bañ fal leen. Ñii ay ministre, ñii ay DG. Te bërki dee moo njaay bi nga ma jàppee, man lan nag ma jàppee si kaso bi? Lan nag ma jàppee? Ñan laa doon dénoncé? Ubbi leen seen xel ngir Yàlla wa Rasulullah, ngeen xool samay plaignant. Ñëpp ñi ma doon dénoncé ba ñu porté ma plainte mooy ñi nga xam ni dénkoon nañ leen ay responsabilité. Ñii ñoo doon leb si turu Sénégal niveau international, finance ñu leen di lebal. Est-ce que ay dégg? Ñii ñoom nañ dénkoon suufu Sénégal, suufu Sénégal, suufu Ndakaaru ak Sénégal. Bërki dee moo njaay, sénégalais yéen ñëpp gis ngeen affaire de suuf Pikine Guédiawaye, fan la mujj? Taqal la bracelet électronique. Déggoon ngeen fi coowu CDC, ñu ne xaalis bii ñu jël dinañ ko fay. Yaa ngi dégg? Waaw, ba DG CDC si boppam sax maa waxoon ni am na ñu ko woo ne ko am na ay avocat, am na ñoo xam ni woo nañ ma ne ma jëloon naa xaalis fii, mais naa woo sama avocat, xaw ma sama notaire. Yaa ngi dégg? Dinaa delloo xaalis bi. Léegi daal yow nañu waxante dëgg, yow kuy def ay délit waaye lan nañ ñu digoon? Jub jubal jubante nañ ñu digoon, tolloole yamale sénégalais yëpp. Léegi yow nan ngay defee ay délit ak affaire yu doy waar, ay mafia? Yaa ngi dégg? Yow yoon deful yoon si yow, nga am audace su porter ma plainte, man ñu jàpp ma dugal ma si kaso bi. Loolu dama gëm ni xoola saaga la, on a insulté, yaa ngi dégg, ma dignité, piétiné sur ma dignité, on a craché même sur mon honneur. Yaa ngi dégg? Te même sama papa sax laa lay wax nii, dëgg la, mi ngi si bàmmeel de, mais xoola, on a même craché sur sa tombe. Yaa ngi dégg? Voilà, maanaam tey si tey, xam nga, on a même insulté son honneur. Moom tamit sama papa, xam nga, baay baay baay, sama baay baay maître Khoureychi Ba, lu mu daj ci xeex bi yëpp, lu mu daj pour Sénégal am dëgg. Patriote bu ñu munti jàpp, bu ko yëgee, xanaa su ko yëgul, mais bu ko yëgee, mi ngi si police ak gendarmerie di dang-dangi fu si nekk di teg bakken pour ñu bàyyi leen, pour ñu am jàmm. Mu daj si lu ne, indil leen ay relation, wax lépp. Est-ce que ay dégg? Bi xeex bi di naqadi di takarnaase yëpp yoo xam ne sama kanam, sama Sonko bi nga koy barricade si kër góor gi, du benn du ñaar. Maa ndax sama papa mu yor alal bu takku, xaalis bu bëri, liquidité. Est-ce que ay dégg? Waaw, mu koy yóbbu foofu, xam lu ma la. Kon bu demee, Sonko si boppam moo ko wax si levée du corps sama papa, mu ni maître Khoureychi Ba bokkoon na si ñu doon siège, xaw ma si gouvernement bi, xaw ma genre yooyu la ko waxee. Boo leen bëggee ngeen dem ngeen seetaan, noonu la ko waxee. Léegi yow, xanaa yow kuy liggéeyee si entreprise privée, bu génnee àdduna, xanaa entreprise privée bi sax laa lay wax nii, dinañ xool njabootam, rafetal, même bu dee 6 mois après son décès sax wala un an, dinañ rafetal di ko dugalal même salaire. Nañ waxante dëgg. Man de, sama papa bi mu génnee àdduna ba léegi nii may wax ak yow, lu ëpp 6 mois, 7 mois ba 8 mois, gisuñu leen, defaluñ ñu tous, defaluñ ñu dara. Est-ce que ay dégg? Te li may wax concerné na ma, man ak sama ay frère ak sama papa, six doom la am.